Ne barki Dembo Ndiaye PM nee na ñu ngi fouillé diggante 2019 ba 2024.
Li man Dama ne la. Man dama ne la
Ci fuy boobu noonu, lan nga jàpp ne moom lay wër?
Dama ne la man Waaw, man dama ne la Xam nga man dama la Xam nga man dama
Ba ci même ministère yi. La fa doon budget ñi ko gérer ba fañ toll. Loolu boo ko boolee laa ne lan la nekk di wër?
Man dama la xamal ne Ousmane Sonko bi son excellence jëlee réew mi, dañ état bi dañ ko séddale ñaar.
Ah.
Son excellence Bassirou Diomaye Faye dafa gérer affaire diplomatie, affaire état, affaire nation, rafetal bi, maslaa bi. Ousmane Sonko nag war a càmbar administration. Ñu Bassirou Diomaye Faye tekk ci bureau nekk jox naa la si samay pouvoir ci article 50 bu constitution bu Sénégal, jox naa la pàcc samay pouvoir pour nga doxal, nga càmbar administration. Nee naa la Ousmane Sonko nit lu ku bëgg a liir, koo xam ne loo ko jox da koy liir. Fi mu nekk mi ngi càmbar administration, te am na mbir yoo xam ne bés buñ ko publier ci presse bi, weñ bu si tag di nga dee.
Am na loo ci xam?
Barki Seydina Mohamed. D'ailleurs am na ñoo xam ne déggoo leen, am na ñoo xam ne ay anciens dignitaires lañ sax, ay ministre Macky Sall ak benn directeur général boo xam ne dañ doon tenter pour sëriñ si waxtaan ak Ousmane Sonko, parce que ñoom xam nañu ne ñëf yi fa mu jëm baaxul, mais maanaam accès bi yombul parce que sëriñ yi li xew Déedéet, sëriñ si pas Ousmane waxul nit laa la wax, maanaam sëriñ si dafa am lu fi xew diggante démb ak tey.
Sëriñ ñoo tëj bunt yi. On a compris.
Ñu am sëriñ si am luñ ci jàng.
D'accord.
Ñenn ñi rëccu ko nag parce que nit nit la rek. Fii fenal nañ fi nit ba jaratul dara. Yow mën naa ñëw yàq nit fii ba dootul jar dara ci yow. Loolu mooy li daloon Ousmane Sonko si sëriñ si. Mais sëriñ si bi Yàlla dimbali na leen si seen mat, ñu dem ba gis dëgg, ba xam ne dëgg mi ngi nii, Yàlla moo wane dëgg. Te sëriñ si dañu modeste, dañu humble, dañuy nangu dogalu borom. Di fee Bassirou Diomaye Faye gañe réew mi si bëtu sëriñ si ñuy woowee ay nitu Yàlla, nangu nañ dogal, mooy Yàlla àtte na ni ñii new ñu woon ci ay caaxaan, Yàlla àtte na leen ak Macky Sall. C'est aussi simple que ça. Di fee Bassirou Diomaye Faye gañe rek mooy Yàlla àtte na ko ak Macky Sall, àtte na leen ak askanu Sénégal, Yàlla setal na seen der. Te loolu sëriñ si nangu nañ ko. Sëriñ si nag dañ ci jàng leçon, ndax sëriñ si dañuy nanguwaat waa APR sol seen dàll ñëwaat foofu naan leen Mbàkke wala si boo si waxul Ousmane Sonko dina jàpp kii Bassirou Diomaye Faye, maanaam jaxase leen mel ni Ousmane Sonko mooy jàpp wala Bassirou Diomaye Faye, alors que c'est le procureur de la République moo leen di topp, yoon moom moo leen di topp. Ousmane Sonko xamul ku ñuy jàpp, joxewul liste, jàppal ma kii, jàppal ma kële. Bassirou Diomaye Faye nee na ministre bi ay jàpp caaxaan bëgguma, ku deful dara buñ ko jàpp, ku set si kanamu yoon nañ ko bàyyi, ku ñu jàpp na dem kaso. Ministre bi si loolu la nekk di ko doxal. Lan moo tax réforme judiciaire yi ñu di ko def? Pour justice gën a jag, pour gis justice ñu gën ko jox dayam, gën ko jox gëddëm. Man am na ñoo xam ne nii si Macky Sall la ñu bokkoon, ay ponkal. Man kenn ki dama ko xam nag, ñu yàgg séqalu rafet man ak moom boobu ba dara dul dara. Oo na ma ba këram barka Dembo Njaay ñuy waxtaan, mu ne ma ah Sall, mu ne ma ah, mu ne ma réew mi doy na waar, mu ne ma ñun ñëpp Macky Sall dañ dugal si kàmb ba pare dem bàyyi ñu. Ma ne ko ah mais sama waa ji looy wax nii? Ma ne ko yow bu ñu daan waxtaan fii kat ma lay wax mbiru Ousmane Sonko doo ma nangoo dégg. Mu ne ma maanaam dañu mel ni ñu doon nelaw, mais après dañu xippi nangu dëgg. Kooku nag nit ku baax la koo xam ne bu lu mel noonu jugee ci moom mu reconnaître ko ba wax ma ko, man dama koy gëm. Mu ne ma am na ñaari collègue am, ay ancien ministre ak benn directeur général bu mujj nekk ministre, boo xam ne ñoom pare nañu pour accompagner son excellence Bassirou Diomaye Faye te laajuñu dara. Mu ne ma man laajuma dara, te xam nga ne am naa xam-xam, yàgg nañu liggéey nangam nangam, laajuma dara, mais pare naa pour jàppale ko sama xam-xam ak sama lii. Mu ne nag dañuy ragal ñëw gars yi tëjal ñu bunt yi, yaakaar ne dañu transhumé ak yooyu, parce que ñoom dem nañu ba def une évaluation en tant que ay borom xam-xam, ñu xam ne président Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall mi ngi koy gasal ay kàmb. Il me l'a dit, buñ ko jàppalewul musiba am. Te Macky Sall ay pexeem yépp mooy projet bi tàbbi géej. Si lay xëy Si lay Macky Sall dafa am ay espion biir palais.
gasal kaam. Wax nañ la.
Wax naa ko fii, nee naa waa PASTEF, muy le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre, dañu porter un combat, sénégalais yi jox leen confiance nag, def sacrifice, def affaire bi li mu laaj yëpp, jox leen résultat ñu gagné. Li sénégalais yi bëgg foog ñu dox ci. Maanaam gis nga palais bi ci boppam laa la wax, foofu la danger bi ne, te unième fois wa ngi nii ma di ko wax. Maanaam c'est inadmissible ab général bu doon coordonné affaire Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr des ci palais bi ba léegi. Ab général boo xam ne jabaram ak jabaru Amadou Ba bu amul nañ ma gën a ñu na ma procureur woo jabaram fu général boobu, maanaam fu jabaram yendu bu geesoo gis jabaru Amadou Ba, nga bàyyi ko ci palais bi, bàyyi fa yeneen généraux, bàyyi fa ay nit ci yenn bureau yi, yenn ministères yi. Ñan ñoo anduiroon le ministre du pêche La dame là, ñen ñoo ko induire en erreur, naan ko Sénégal xaw ma am na 151 bateaux de pêche, alors que c'est pas du tout vrai. Balaa nga naan Sénégal am na, di def communiqué naan Sénégal am na 151 bateaux de pêche, mais da ngay auditer le ministère ba pare. Mais après ñoom ministère bi xam nañu, reconnaître nañ seen erreur, ñu corriger ko. Ça, c'est extrêmement grave. Donc kon ci ministère yi, bu ñu nangu nit ñi nga xam ne ñoo fa nekk soi-disant ay experts, les problèmes ne se règlent pas ci bureau yi. Les problèmes, ay cinq nit ci biir ministère toog def seen réunion, teg seen i café, defe na ñoo xam le problème yi du non. Bassirou Diomaye Faye moo ko wax.
Oui, mais service wax na ko, mais du loo jël nii rek.
Moom nee na.
Ne way réunion ci bureau yi, réunion de coordination.
Sëñ bi, Loolu moo état bi noonu lay demee. Ay rapport erroné lañ leen di jox. Ay moo tax ma ne li ñuy wax service de renseignement généraux, Ousmane Sonko li ko dal nii ñoo ko yóbbee. C'est la triste réalité. Ñoo doon ñan ñoo doon joxe ay renseignement Macky Sall di topp Ousmane Sonko? Ousmane Sonko jàpp fi benn boy RG. Moo tax ma ne mbirum service de renseignement généraux, foog ñu xool. Da ngay dëkk sax ak RG sa koñ, koñ bi ñëpp xam ne RG nga. RG da ngay dëkk koo xam ne agent des services de renseignement la. Koñ bi nga dëkk yow kañ doonatoo agent. Yow bu dee yow koñ bi nga dëkk dañ naan non, gaayen bi de RG la de, gaayen bi de ab Baye Fall la, kon yow tu es nul, parce que yow boo nekkee RG, yow sa identité kenn waru ko xam. Donc kon foofu maa ngi attirer attention au président Bassirou Diomaye Faye, maanaam li ñuy wax service de renseignement généraux, kan lañ fay nommer, ñan ñoo ko warul doon, ñan ñu, parce que nag RG yooyu, ku fi dee ñoo la rey, ku fi falu ñoo la fal, ñooy bind ay rapport. Président bu ne xoolal leen ma Pa Ousmane ndax mën naa ko jox poste ci gouvernement bi. Mais Pa Ousmane bu leen neexul wala safu leen lu bon la ñuy bind. Président moom xamul Pa Ousmane, ci loolu lay sukkandiku. C'est pas n'importe qui moo koy doon. Te foofu noonu maa ngi attirer attention am ci rapport yi ñu koy jox mu jëm ci ay doomu aadama, ndax ay rapport de bonne foi la, ndax enquête bi jaar na yoon, parce que ñooñu ñoom ñooy informer président de la République. Président de la République, souvent dañuy wax naan mooy nit ki ñu gën a informer. Loolu dëgg la, mais président da nit la, day nelaw, day juum, mën nañ ko induire en erreur ci ay faux rapport. Président mën na bëgg a nommer tey benn général, ñu ne indil ma cinq colonels, dama war a nommer ñaari général, ñan ñoo génnee école de guerre, nangam nangam nangam, mais ñu indi ay faux documents, influencé ko parce que xamu leen. Ci loolu lay sukkandiku. Ay nomination yoo xam ne dama ko gis ci gouvernement bi, ay erreurs, des erreurs inacceptables, et que les gens ne vont pas l'accepter. Dañ leen war a dégommer ci palais bi le plus rapidement possible. Parce que tey jii son excellence Bassirou Diomaye Faye wax na ko. Lan la wax ministre de l'agriculture? Nee na ko man santuma la politique. Bul nangu, man ay propos laay def, bul nangu sa service yi naan la nii la affaire yi demee nii. Mu ne ko man chef de service laa woon. Man xam nga nu ma ko xamee ci prison yi. Gis nga prison yi dañ doon bind ay rapport erroné, rapport yu bon yu baaxul ci mutinerie bi, jox ko ministre bi, jox ko président, nekk détenu yi ñoo tooñ, dañ bëggoon rëcc, fekk c'est faux, c'est pas la réalité. Moo tax le ministre de la justice, le ministre de la justice, mon ami Ousmane Diagne, maa ngi koy ñaan na bëri tànk ci kaso yi, na def ay visites inopinées ci tribunaux yi ak cours yi, nay génn di rencontrer askan bi, par yaakaar bi ñu am ci moom dafa fort. Te boobu laay wax ministre yi ne ci nguur gi yëpp, maanaam dafa doy ay ministres yoo xam ne ci bureau la ñuy ne, clim yi ëpp leen, nga ñëw waa monsieur le ministre ça va, ngeen def ay réunion de crise, naan seen café, dem hôtel, encaisser seen per diem. Chaque semaine ngeen dem séminaire, dem colloque. Colloque dañ leen di fay, séminaire dañ leen di fay, rencontre yooyu état da leen di fay. Ay résultats yoo xam ne du feeñ ci askan bi, ay conclusions yoo xam ne boo leen ko defee ba pare da ngeen koy ranger ci tiroir. Yow xam nga ne affaire kaso yi, état bi li muy woote nii naan ay réforme judiciaire, lu ñuy réformer, réforme judiciaire lan la ñuy woote? Mais lépp mi ngi man yor naa document bu ma jox secrétaire ministre de la justice, mi ngi nii. Vrai xam-xam du béton laa la wax, du béton. Te nit ñi ne ci réew mi am nañu xam-xam. Man tenir naa ay rencontre ak le ministre Ibrahima Sall, ma koy nuyu, colonel Tabara, hôpital principal, di nuyu le médiateur de la République, di nuyu inspecteur Chamsidine, inspecteur Olego bu administration pénitentiaire, colonel Bocandé. Nous avons tenu des rencontres yoo xam ne dañu xalaat une semaine ci yan solution la ñuy indi pour saafara mbiru kaso yi. Loolu lépp mi ngi ci ay trois, mais biñ koy indee, Macky Sall da ko teg ci suuf, ça ne l'intéresse pas du tout. Donc kon li ñuy woote naan ay mardi, barke Alxuraanul Karim, bu ñu xoolee archive yi, solution yëpp gars yi xalaat nañ ko ay at ba jant ko ci ay këyit.
Da nga amul Invitation rek moo tax nga wax.
Xanaa.
Da nga amul invitation.
Non, man ban invitation? Man du ma dem, déedéet, man dama dul dem fu ñu ma invité, ba xam nga man ne Ba nga ma laajee fii ne ma ndax demoon nga jam naajo, dama la ne honnêtement déedéet.
Invité wuñ la.
Man li ma doon ci li may liggéey ba sénégalais yi nangu ko, reconnaître ma ko, Fu ñuy waxtaanee affaire kaso, di fa waxtaanee affaire droit, buñ ma fa invité wul, lu ma fay def?
Justice.
Waaw, du ma fa dem.
Invité wuñu?
Non.
Jotoo sa carton.
Jotaguma invitation, mais buñ ma fa invité wul, du ma fa dem.
Ci dialogue.
Man ñàkkuma fayda. Bu ñu xamul sama gëdd ak sama cër ak njëriñ bi ma mën a jëriñ sama réew, jëriñ ko gouvernement ba invité wuñu ma, mais man damay toog sama kër. Man du ma dem fu may ñëw gendarme di ma dàqawal policier. Sama daraja ak sama niveau, sama xam-xam romb na loolu noonu. Kenn ba jusque là jotuma benn invitation. Invitation nag, bu ma ko jotee, li ma xam muy sama xam-xam ma war ko jëriñ sama réew, mais dinaa dem jébal ko njiitu réew bi, jébal ko ñi ma ko war a te lépp. Maanaam man li ma yor si ay documents, ay archives yoo xam ne tënk na xam-xamu réforme prison yi ak réforme judiciaire ak ay borom xam-xam yu si liggéeyal, benn document bi rek réglé na problème yëpp. Donc c'est-à-dire xaalis bee bëri rek ñuy woote ay rencontre, mais problème yi, solution yi, xool ñi ngi ci ay këyit. Juge yi ootewu ñu fi colloque méridien, ñoom Souleymane Teliko.
Teliko.
Dew ma fa woon colloque boobu ñaata fan la woon, mais loolu yëpp ñoom magistrat yi ñoom seen biir waxtaan nañ fi méridien ba tënk liy saafara problème mu justice, mais loolu la ñuy jël ñu appliquer ko.
Loo bëgg a wax ne soxlawul ab dialogue kon pour ñu waxtaane?
Soxlawul. Non, maanaam xam nga dialogue moom boo koy def da ngay identifier les vrais acteurs. Mais Sénégal day am ay position partisane, ay kumba am ndey, kumba amul ndey. Daf non, c'est la triste réalité. Man dama daan seetaan.
Parce que dañ la invité wu rek moo tax.
Man dama daan seetaan dialogue Macky Sall. Ah, mais dialogue mardi la, man ba jusque là j'ai pas reçu d'invitation. Neew ma kenn invité wu, mardi la, ba jusque là man jotuma benn invitation. Te du ma ko forcer, du ma ko foqati. Man lépp lu mës a am ci réew mi, lépp lu fi mës a am ñu mu jëm ci justice, xam nga juge yi ñoo gën a féete kaw, invité nañ fi colloque, dañ ma yónnee sama invitation. Administration pénitentiaire ak ministère de la lu ñu daan def, dañ may yónnee sama invitation. Amul lu mës a xew ci réew mi bokk concerné prison yi ak justice te man Ibrahima Sall invité wu ñu ma. Man kañ du ma jooy invitation. Buñ ma invité wul, je reste chez moi. Man li may def du ma ci cuuneen, damay en toute modestie laa koy waxee, sama xalima du ci laal suuf. Ku ma gën a xam kaso ak tribunal yi ni muy doxee ak lu koy saafara, loolu maa ngi jox sénégalais yi.
D'accord, mais
maa ngi jox rendez-vous sénégalais yi RTS.
Léegi doo waaw.
Xam nga RTS sax neex na, RTS soppite am na.
Ah, sa xarit Pape Alé.
Déedéet, déedéet, soppite am na. Ah, man de man la ñu invité, man Ibrahima Sall.